Man gisuma fu mu yëgee ne boppam moom ne au minimum ça je suis responsable wala j'assume mes responsables dans ça. Fii dafa am ay événement yu fi jot a jàll ba tey Sénégalais yi bu benn man di xaar.
Ba tey ñu ngi xaar.
Mooy événement yi nga xamante ne moo fi amoon, ñu ne woon loi amnistie moo fi jaar. Moom mu ne woon ñoom bu ñu jëlee pouvoir yu bëri dañ ko attewaat, ba tey atte guñu lu bëri. Waaye léegi moom si boppam, moom Ousmane Sonko, si ay waxam mu waxaat ne ñoom bëgguñu sax loi amnistie bi. Justice ne ko amul benn problème, loolu assemblée ngeen ko waxee woon ko si man justice ñëw leen justice. Xam nga justice loolu la wax. Ñu jóge fa dossier Mame Mbaye Niang, justice na ko yow la ñu porte plainte, léegi andi preuve. Mu toog lu yàgg andi preuve, justice ne damay àtte. Léegi nag moom mu ñëw ba nekk au pouvoir, léegi moom mu bëgg a accuser justice boo xamante ne ba ngay demee si justice ne léegi loi amnistie koy génnee, mais jox da ngaa def loi interprétative, da ngaa interpréter, justice na la waxuñu woon loolu. Soo bëggee ñu àttee li fi xewoon, da ngay nii abroger totalement et intégralement la loi d'amnistie. Kan mooy problème bi? Beneen bi aussi mooy ñu ne la andi preuve si li nga siq yow Mame Mbaye Niang. Yow jël nga preuve yi ba tey ñi nga xaar preuve, ñu ñuy wax ak nouveau élément. Waaye léegi kan mooy problème bi? Sax dama bëgg laaj Sénégalais yi, ñun ak yéen, man ak yéen, ngir Yàlla, kan mooy problème bi? Ñun ñoo tooñ wala Ousmane Sonko moom moo am problème ak waa justice wala justice bi boppam? Parce que la justice sénégalaise ba tey mi ngi liggéey li mooy liggéey.
Ñun de amuñu problème ak justice, ñoo ngi ñuy àtte chaque jour di ñu daan.
Waa léegi Te léegi nag kenn du ko wax.
ñu ñibbi suñu kër jàmm ak salaam. Benn Sénégalais lañ fi àtte ngay lànk boobu ba tey.
Te léegi kenn du ko wax. Léegi nag wax ji mooy.
Kañ ngay
Ma ne.
Dañoo yàgg àttekat yi muñ.
Ma ne Fatou, wax ji mooy gis nga justice bi, wallaahi Sénégalais yëpp ñoo ko war a mën a mooy doole. Parce que moom mooy suñu seul rempart.
Kese de.
Bu taxee ñu toog fii di waxtaan.
Bu nekkee bu nekkee ci jubal.
dem Ma ne.
Bu nekkee ci jubal ñu jub ñu faral.
Merci.
Mais bu nekkee ci bëgg-bëgg Gaay yi kenn du faral moom de.
Merci. Merci.
Moom la leer moom.
Leer na.
Leer na waaw, léegi moom ma daaneel foofu.
Yow tam kay da nga war a Daaneel jot na.
Si daaneel bi waaw, si daaneel bi waaw, si daaneel bi. Si daaneel bi waaw. Mais damaa bëgg wax ne en réalité justice du wax, du lu ñuy wax. Xam nga justice lu mu soxla ay preuve yu leer.
Kese de.
Waaw, preuve nag boobu ba léegi li ñuy wax lépp, dama bëgg wax àtte Sénégalais rek, li ñuy wax boobu ba léegi 2021 ba 2024, suñu seul problème mooy wax ji bëri na waaye preuve yi lu néew la, preuve yi lu néew a néew moo fi indi.
Loolu lay problème.
Te nag dañoo ne werante xuuxaan tekk ay tubéy. Balaa leen di rek boo bëggee wax benn mbir, soo bëggee mu leer, da nga ne ay preuve ñu xool ko.
Ñu xool ko.
Waa kay waaw.
Effectivement Abdou, alors dégg nga li nga xamante ne mooy kàddu yi suñu élimaanu jëwriñ ji yëkkati, mu mel ni kuy wax naan justice bi jamono ji li fi am mooy li nga xamante ne rek moo fi nekkoon. Mu ne l'état profond est toujours là, nous faisons face à des combines. Loolu la wax Ousmane Sonko, nee na les mêmes personnes qui ont traversé les régimes continuent de manigancer. Loolu noo ko déggee yow?
Waaw, xam nga Ousmane moom wax dëgg Yàlla dafa xorom, dafa saf xorom. Ousmane ak suñu doom yu ndaw yi ñoo yem, li ko neex la xam, xamul dëgg. Waaw, moom li ko neex rek la xam. Ousmane xamul dëgg, xamul dara. Li ko neex loolu la xam.
Sama lu ndaw leen.
Yow nag yaa naan ko fii ngay yem. Te justice nag, Ousmane Sonko nag d'une part day am raison, parce que boo amee procureur bu mel ne Silla, am procureur bu mel ne Mbacké Fall, am juge d'instruction bu mel ne Jara, da ngay foog ne ku la neex mën nga ko dugal ci kaso bi. C'est normal. Ah, procureur yu mel nii ak juge yu mel nii, boo leen amee fii ci Ndakaaru, yow Ousmane Sonko da ngay jàpp ne ku la neex nga dugal kaso. Waaye ndokk Yàlla, Dieu merci, ñi ngi remercier suñu borom, di sant suñu borom ba ñii jàpp la ñuy def dugal, waaye ñay àtte ñooñu nga amul ci ñoom dogal, te ñooñu la bëgg am ci ñoom dogal.
Waaw, ñooñu
Wax ji loolu kese la de. Ousmane diggante Jara, Mbacké Fall, Silla du problème. Ñooñu amuñu problème ak Ousmane Sonko, parce que dégg ngeen ko, nee na lu pôle finance liggéey, Cour suprême yàq. Moo wax na leen ko, pôle finance ay liggéeykat yi ci Ousmane, Cour suprême ñooy yàqkat yi ci Ousmane. Dafa leer naññi, même ci magistrat yi seen biir Ousmane da leen a diviser. Parce que ñun li xew pôle finance, li xew parquet bi Mbacké Fall di ko def ak ñoom Ibrahima Ndoye, maanaam loolu la Ousmane Sonko bëgg. Mooy ku ngeen jàpp rek dugal leen. Mais ña nga xam ne nag ñoo naan Bamba, wala du ma jël exemple yow, ñoo naan Abdou yaa def nangam, condamné nañ la nangam, ñooñu la amagul ci ñoom loxo.
Les
Te ci ñooñu la bëgg a am ci ñoom loxo.
Ñooñu mooy les magistrats de siège.
Coow li muy rëy rëy, loxo bi foofu la bëgg a téye. Mooy procureur yi comme ne ci jàppal doo fanaan, waaye ñee sañu leen wax tëjal. Ndax foofu nag dañuy ñëw toog say nawle avocat taxaw, Yàlla booy àtte kuréel làmmiñ ko mel ne man, ñëpp taxaw, sa njaboot ñëpp, àdduna bépp di la déglu.
Ay élèves nekk fa, ay élèves yoo xam ne dañoo def droit, nekk fa, toog ci salle bi di la déglu, nga rendre benn décision, ñu dem ca classe ba di ko commenter, naan juge bi li mu wax du droit. Ñoom dañ koy sóoraale bu baax. Xam nañ ne procureur yeeg juge d'instruction defatuñ droit. Benn réquisition la ñuy def, réquisitoire la ñuy def, nga dugg ci kaso bi, nga toog toog, ñëw auditionné la, yóbbu la tribunal, lan lañ àtte. Xoolal, seetlul sax, maanaam ñoom seen procureur yi ni ñuy yéexale dossier nit ñi pour nga bañ a àgg audience.
Mooy Instruction ba.
C'est-à-dire système boobu. Voilà, système bi. Maanaam loolu dañu, maanaam sénégalais dañ koy war a taxaw seetlu di, maanaam Idrissa Diarra tey bu la épingle, bu la inculpé, dugal la ci kaso bi, normalement 3 mois war na la woo déglu la bu dee délit la. Mais ñoom Farba kan lañ leen déglu? Parce que 10 mois.
10 mois après, ouais.
Léegi yow nga xam ne lii mënoon nga ko régler ci 4 mois, ñu xam virement yi fan la jógee ci dossier bi, nga ne ko demal nañ la àtte ji, man pare naa ci yow. Même buñ la renvoyé nañ la àtte. Procureur bi balaa enroulé audience bi dina jël lu man 4 weer. Dal na ma man 2 mois, 2 mois 20 jours la sama enquête pare, ñu boucler ko. Procureur téewaat na ma 4 mois.
4 mois, ouais.
Ci bëgg-bëgg bokkanam. Procureur yooyu la Ousmane Sonko soxla, c'est-à-dire que dafa bëgg nag juge yu mel ne procureur am yooyu, te loolu du fi am.
Mënul am sax.
Parce que loolu bu fi amee, nit ñi màbbu seen kaw. Gis nga lii procureur yi def, bis bu ko juge yi commencé, nit ñee dal seen kaw.
Dëgg la.
Kenn du ko nangu.
Dëgg la.
Dañ leen a atteloo droit, code pénal leer, code de procédure pénale leer naa ñi jëfewuluñ ko, di def lu leen saf. Ousmane jàpp ne nitam yooyu mu indi woon teg leen, jël ñee yóbbu Tamba, ñee ñi ngi koy defal li mu bëgg. Ndax nag ku Ousmane tëkku ñu jàpp la. Képp ku Ousmane tëkku, bala ñoo am lu leen neex dañu laa dugal ci kaso bi. Moo tëkku Farba ñu jàpp ko, moo tëkku Lat Diop ñu jàpp ko, Mansour Faye ñu jàpp ku mu tëkku, Papa ngeen Pape Malick nga ne bu amul sens. Fa la jëm.
Dinañ ñëw si moom léegi.
Kon comme tëkku rek jàppal nañ la. Léegi nag ña nga xam ne ñooy àtte moom, waxi Ousmane Sonko simbam yéeg cëppi cëppam sayam yi faale wuñ ko.
Seen yoon nekku si.
Ñooñ ñooy les magistrats du siège. Ñu doon ñuy wax nag procureur yeeg juge yi d'instruction yi, seen nawle yee waruñu leen a gën. Mooy lu ngeen fa indi ñu ne leen lii baaxul. Ba ci justice France, ba ci justice France di seeni nawle, ñun ñi ngi àtte woo ci loi France na leer. Ñun yi ñuy àtte woo, français yi koy àtte. Nga nit da dem dugg fa, nga ne dama koy jëli, français yi ne la yow lii nga ñu jox, wax dëgg Yàlla mënuñu teeloo nit, parce que lii sax yow kii waxuñu li mu def d'abord. Nga jékki-jékki ne gedd naa sax, man bàyyi naa ko, mooy yoroo dara. Xoolal ni ñuy gàcceele suñu magistrat yi ci bitim réew, xoolal ni ñu maanaam pôle finance, xoolal ni leen ni ñu leen gàcceelee ca France. Xam naa bu ñu fa demee moom dañuy làqatu. Du ki jara du sañ a wax maa nii maa waxoon nañ indi ma jabal Silla du wax ne man maa wax nañ ma, parce que ay moroom nawle magistrat dañ naan ko yow lii nga indi, lii nii nga jàpp kii lan la, lii lan la, lii lan la.
C'est léger.
C'est léger.
Lii kenn dafa xamul lan la. Lii nga jàppe maam Amar Mbaye, lii nga jàppe jabaram, lii nga jàppe ay doomam, lii nga jàppe Abdou Karim Mbacké, lii ngeen téye ñoom Moustapha Diop, lii lu mu doon? Maanaam faaw ñu laaj la, mais lii lan la? Yow sa réquisitoire bi maanaam foo ko teg?
Foo ko
Ci ban base? Boo nee rapport bi, ñu la mais rapport day contradictoire. Boo defee rapport ci Bamba, da nga koy laaj: Bamba, yow yaa remplacé kii. Ñun kat gis nañ ni paiement bi ni nga ko defee, mu expliqué la. C'est-à-dire dama amoon problème technique.